Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, yal na fi yàggalo te ànd ko wér, jawriñam Sëriñ Moustapha Guèye moo leen di yëgal ngóobam tooli Sëriñ Saalihu yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Daaru Teneful. Ngóob moom yi nag ñi ngi ko jàpp ajjuma 26 ci weeru màggal, muy bu nu màggalee ba ñëw, ajjuma ji ca njëkk bu delsee war a yemook 23 ci weeru septembre. Sëriñ Moustapha Guèye di jawriñu Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu nee na ni mu ko daan defee at mu jot rek noonu la koy def. Mi ngi ciy woo Serigne Saliou Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar ci li nga xam ne moom moo di ngóob ma ak jàppale. Serigne Saliou Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar nee na mi ngi woo mboolem bokki taalibe yi ak xarit yi ak wëllëre yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar, mi ngi leen ciy woo. Kon nag Serigne Saliou nee na fépp foo xam ne rek ab taalibe nga fa, ab soppee nga fa, wëllëree nga fa, ñi ngi lay woo ci ngóob moom yi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, jawriñam di Serigne Moustapha Guèye moo koy woote te di ci sàkku ndimbal ci Serigne Saliou moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Kon nag bokk yi, bis baa ngi noonu. Départ bi nag alxamis lay doon di 25, bët set di àjjuma di ngóob mi di 26 fële ca Daaru Teneful. Kon waajal leen ko na ngeen ko daan waajale. Képp koo xam ne dégg nga communiqué bi, mooy sag woote jëm ci la nga xam ne moom moo di ngóob ma. Bokk yi, xarit yi, wëllëre yi, bis baa ngi noonu, àjjuma 26 ci weeru màggal di 23 ci weeru septembre 2022 ca Daaru Teneful. Képp ku fa teew, Serigne Cheikham Serigne Saliou nee na mi ngi lay dugal ci bayit bi nga xam ne maamam ju baax ja moo ko bindoon, te mooy wax di xawaaija la sina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci ñi nga xam ne dañoo sax ci di ma liggéeyal, na nga faj seeni aajo tey ak ëllëg. Dellu waxaat ne inna lasina saarao fii xidmati fa lahuma diyaara wasatal janna. Ñiy njëkkante di ma liggéeyal, seeni dëkkuwaay ci digg aljanna lay doon. Bokk yi, ajjuma, bokk yi, bu nu màggalee alxamis, ajjuma ji ca njëkk bu delsee yemook 26 ci weeru màggal di 23 ci weeru septembre, lanu leen di woo ci ngóob ma nga xam ne moo am ca Daaru Teneful ci njiital Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Moussa Guèye mi nu yónnee communiqué bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.